Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit ñi, mbokki groupe WhatsApp soppe Seydina Alhassane Salam, ñu ngi leen di nuyu di leen baaxewaat ñaan yi ngeen di gis mi ngi jóge ci Serigne Alhassane Salam, mu di fadilan wa baaxi xaaji. Nii lañ koy bindee, fadilan wa baaxi xaaji. Sëriñ bi wax ne képp koo xam ne seytaane mën na la ba nga nekk ci li ñuy wax njaaloo, mu di mooy sunu borom, nee na boo demee ba tënku ci, bu la Yàlla dimbalee nga dajeek baat bii, na nga ko bind ci sàkkara. Nee na képp koo xam bind nga ko ci sàkkara, Yàlla sunu borom dana la ci musal, dana la ci muccal. Boo ko daan def da nga ko ba. Mu di fadilan wa baaxi xaaj yi, da nga koy bind sa sàkkara, moo xam góor la wala jigéen. Ni nga koy bindee nag, da ngay wut bic feutre, lu mel ni bic feutre, ginnaaw moo gën a gaaw bàyyi, nga bind ko ci sa sàkkara. Bu dee ku jigéen bind ko ci awraam, bu dee ku góor yi tamit noonu. Nee na képp koom Yàlla may na la nga dajeek moom ba def ko, suñu borom dana la ci muccal te dana la ci musal. Boo ko doon def dootoo ko defet, da nga ko ba ci kattanu borom bi. Képp koo xam daa nga toog ci keppaaru Seydina Alhassane Salam it, daa nga gis mu jàpp xale yi di leen ko bindal. Boobu lii des jublu woon, ndax jamono fi mu toll nii lëj na, jaxasoo na, mooy gi bëri na, te bëri na balaa yi wàcc, mooy rek moo tax, mooy suñu borom, mooy ndigalam yi, te bañ a topp tere mi rek moo koy waral. Kon nag Serigne Assane Salam baaxee nañu lii nga xamante ni képp ko def su moom la ci muccal. Ñi yor njaboot gu sew nañ ko bindal seenu njaboot, ñi nga xamante ni ay waxambaane la majeur nañ, nañ ko fexee xam, xàmmee ko, bindal ko seen bopp ngir suñu borom musal ñu te muccal ñu. Képp ku jot audio bi it wala vidéo bi, na nga ko tasaare ba ñëpp mën cee jot bi barakat Seydina Assane Salam, ngir ñëpp mucc ci mooy. Wasalaamaaleykum, ki doon jottali kàddu seen mbokk Adama Salam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.